Dafa baax gën riis. Ba pare nangoo entraînement, fajar lay ñëw, ñeme lu metti teg si na ko gaay yi jël nag. Xale la de, barki yonent bi kum tee moom dootoo ko defati. Man maa la wax lii, xale la, dafa bëgg entraînement, wóor na Yàlla. Fajar lay ñëw ànd ak magam bi Pape. Billaahi baax laa ko xamee ak yaatu gënte riis. Bu daanee saay su ñëwee ay pressé yaa lu nekk la ñuy jënd si saal bi, billaahi. Kon kii bu may wax ci moom du ma fi jóge. Waaw kay.
Koy wax.
Champion bi di ko ñaanal rek victoire, ndam, victoire bu rëy. Waa di woo gaay yëpp, mafia bi waa 100%. Waa maa ngi leen di woo ñu ñëw def mobilisation, ñëw ñu jàpp si combat bi, yëngal si kaw, moom mu yëngal ci suuf. Waa gaay yëpp, ñoom Saliou Gueye, ñëpp maa ngi leen di woo, waa ñëw jàpp si combat bi.
Yaa leen di woo daal pour ñu ñëw jàpp ci combat bi.
Waaw, wàllu billet yi man maa ciy féete, mais ñëpp maa ngi leen di woo comme ça ñu cotiser aussi, mafia bi ñëpp. Comme ni ñu ko waajale woon combat bi passé rek, ñu gën koo yokk, jàpp si ñu jënd billet yi, may leen, après ñu dem feesal stade. Loolu lañ ñaan.
Di bëgge Fodé, waaw, di ko ñaanal ndam tamit si grand combat bi muy waaj nii, parce que Fodé moom Fodé ñëpp la quoi, borom baax la. Boo gisee tamit, boo toogee ak moom sax, boo jógee da ngay jàpp ne kii moom du mbër, parce que moom dafa oyof. Waaw, moom daal amul benn problème ak nit quoi. Loolu moo tax, loolu moo boole suñu diggante maak moom. Waaw, tamit maag grand frère am mooy loolu. Di woo zonel Fissel bi, di woo élèves yi ñëpp, waa bàyyiwuñu kenn daal, waaw.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet Légende TV. Tey ñu ngi fi ni ci seen émission lamb ji, ñëw seet si nga xamante ne mooy capitaine. Capitaine nekk champion bu nga xamante ne kenn dootu ko présenté ci lamb, ndax fexe na ba marque empreinte am. Champion capitaine, nuyu naa la, ziar la, di la bàyyi nga nuyonteeg mbokki internet yi ak sa fans yi.
Waaw, bisimilah, bisimilah. Ginnaaw bu ñu santee la julli si yonante bi, sant suñu ñaari waajur, ñoo ngi nuyu waa axlu làmb, nuyu waa Sénégal, di la nuyu yow see ak sa cameraman bi yow Xadi, di nuyu gaa yi ma àndal, ñoom Tafa, ñoom Assane ak Aliou, di nuyu yaay Awa.
Waa capitaine, ñu bëggoon xam kan mooy capitaine ak lan moo waral turu capitaine bi.
Waaw, capitaine benn xale la rek, xam nga, juddoo Fissel Mbadane, yoroo fa, magee fa, dugg ci àll bi, après ñëw Dakar di door waaram ci làmb ji, bëgg a doon champion. Kooku mooy capitaine.
Capitaine, bu ñu bëggoon xam tey jii nii, kañ nga dugg ci làmb?
Man làmb dugg naa ci 2018.
2018 nga dugg ci làmb. Mais làmb mbapat nga commencé?
Man 2017 laa bàyyi jàng, dugg ci làmb 2018. Mbapat laa commencé.
Boo ñu doon ñëwal tey ci sa parcours mbapat, lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Waaw, parcours mbapat moom mënuma kaa nettali ba mu jeex ci benn jour, mais mën naa leen cee laalal tuuti loo xamante ne yeneen gaa yëpp teg nañ ci seen bot. Ndax 2018 bi ma duggee ci mbapat, année boobu dama 2017 laa bàyyi jàng, ñëw Dakar entraîné pour bëre saaku ceeb. Wax dëgg fa ne Yàlla, bi ma demee tegal naa ñetti semaines yoo xamante dama jël ay saaku ceeb, ma ne lii kon day yomb. Ma ñëwaat entraîné, xam nga suñu benn gars moo amoon ngente Fissel, ma dem ci ngente bi far lambu am, mooy suñu lambu dëkk bi bu ñu naan lamba yin. Ma ñëw ci tànk yi mer nga mu laa def sax, may sama benn gaayen, sama benn grand, ñëw poids lourd pour tenter chance rek, ndax boobu xale laa woon te ay saaku ceeb laa doon bëre. Yàlla dogal ma finalu poids lourd yi. Noonu laa def poids lourd, laa continuer lamb suñu dëkk poids lourd. Après di dugg ci àll yi di def ay tànkat, di dem ay poids lourd tamit, di jël tànkat di finalu ay poids lourd, di jël ay poids lourd. Kon awma drapeau. Waaw, kooku mooy capitaine.
Léegi am nga ci ay drapeau wala?
Waaw, lu dul oto daal, lu dul oto yaakaar naa ak géléem yooyu laa jëlagul ci làmb, mais loo xalaat jël naa ko, waaw.
Léegi lutte avec frappe bi, kañ nga ci dugg ak ñaata combat nga ci am?
Lutte avec frappe bi 2020 2021 laa ci dugg, am ci 4 combats, bari ci 3 combats spécial, am ci 4 combats. Waaw, ba instant gi ne ñu am grand combat.
Waaw, combat yi ñaata victoire nga ci am?
Man 3 victoire laa ci am, waaw.
3 victoire ak benn défaite.
Waaw.
Tey jii nii capitaine, ñoo bëggoon xam ci sa parcours mbapat bi tey jii nii, dafa nekk loo xamante ne c'est pas évident nga nekk xale dugg ci biir mbapat bi di dem fu nekk di daan. Ñi nga doon àndal, nan lañ doon assister?
Waaw, ñi ma doon àndal par exemple ñoo ngi nii rek, ay ñoom Tafa, yeneen gars yi, ñoom Sall, sama am di jaamu yi, sama grand yi, sama rakk yëpp laa doon àndal. Ñoom xam nañ sport, ndax maanaam mën naa wax ne ci sport lañ juddoo, Dañoo nekk ay xale rek bore mbapat di ànd ak suñu mag yi ñuy bëre ji. Parfois ñu am, parfois ñu ñàkk. Ñu xam nga comme ñu comprendre sport nu mu demee. Bu ñu àndee tamit samay grand lañ, man xale bu ndaw laa. Ñoom xam nañ ne lu ma amagul ci làmb daa jotagul, mais dinaa am lépp ci li ma gëm. Loolu ñoom xam nañ loolu. Kon su ma demee am, ñoom dañuy kontaan rek. Su ma demee ñàkk tamit dañu may encouragé. Loolu dafa ma yokku tamit, ma yokku jom, gën a entraîné, gën a parewaat rek, ndax xale bu ndaw laa, amaguma lu may perte ci làmb.
Ñu gis ne nga am ci ay nag, du benn du ñaar, te nag yooyu yaakaar naa ne finaliste yi ñoo koy jël. Loo ñu mën a wax ci loolu?
Waa, loolu gëm-gëm la rek, ndax nag moom daa nekk loo xamante ne xam nga gis dangay gis mbor toog di war nag moo koy tex, mais Yàlla daa dogal ne damaa dugg ci làmb rek. Première finale, sama première finale nag dama kaa jël. Nekk loo xamante dama koy war ci làmb, Yàlla moo ma ko jagleel rek. Waaw, loolu la.
Capitaine, nga nekk xale, nekk mbër, boo amee combat ñu gis ne say mbokk dañuy bàyyi seen yite yëpp topp la, taxaw la. Lan moo la may loolu?
Waaw, di nuyu waale waa Fissel ak waa ci àll bi. Man moom Fissel ak ci àll bi laa dëkk. Waaw, loolu nag fierté la ak contentement laa ciy am, ndax xale bu ndaw xewle, ay grand mag yi yëpp bàyyi seen ite ndax man. Kon loolu daf ma yokk jom, daf ma yokk jom bu baax a baax, waaw.
Boo amee victoire dem sa kër, gis ñëpp fàq ñëw di la féliciter, di la encourager, ban yëg-yëg ngay am?
Waaw, victoire boobu daf may neex tuuti, ndax victoire boobu man li may séentu ci làmb ak li ma yaakaar ci làmb ak ñoom lu ñu yaakaar ci man ci làmb du victoire yi, mais mënut a ñàkk foofu ñu jaar ci. Ñun roi des arènes la ñu séentu, barki Alxuraan.
Nga nekk écurie Badajon, lan nga ñu mën a wax ci entraîneur bi ak écurie bi foofu, nan ngeen di dundee?
Waa, écurie Badajon moom ñooy nuru père Badajon, xam nga père bu baax la. Di nuyu Ilimaan ak Wila suñu entraîneur yi ak waa école bi yëpp, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, ay borom baax lañ. Écurie bi moom wax dëgg bi ma ci duggee ba léegi gisuma ci loo xamante ne dama koy rëccu. Wax dëgg fa ne Yàlla teg nañ ko si yoon te ñoo ngi si yoon te dëggoo nañ tamit, waaw.
Parce que ku nekk ci yéen boo leen amee combat, mbër yi nga xamante ne yéen a bokk écurie bi di ngeen jàppalante, di ku nekk taxawu sa morom, dem stade seetaan combat bi, ñëw ñibbisi, dina la assister bu baax daal.
Loolu moom force la, force la, ndax par exemple tey jii su ma amee combat tamit yeneen gars yi seen combat la, par exemple ñoom nu ñu ciy sonee sax man du ma ci sonee. Waa, wax dëgg fa ne Yàlla dañ lay accompagner ba nga xam ne ñii yéene nañ la ndam, taxaw la. Boo demee tamit nga jëf jom ful ak fayda, Yàlla mooy maye ndam.
Capitaine, ñu bëggoon nga ñëwal ñu tuuti sa relation ak sa yaay, ndax dañu gis ne à chaque fois boo amee combat soo daanee danga naan damay sant sama yaay, maa ngi ñaanal sama yaay. Loo ñu mën a wax ci loolu?
Barke Alxuraan aw ma fayam te du ma mës a am fayam tant que man liggéeyuma ba mu dem aji Makka ñëwaat, mënaguma kaa fay ci àdduna. Tant que defal ma ko loolu tamit ba léegi des na, ndax daa sonn ci man. Koo xamante ne day jël ak dëkk ba nu mu méttee, mu jël ay 50 000 di dajale, ay 60 000, 75 000 di la jox pour nga def ko sa bopp ndax làmb, kooku doo ko mën a fay. Doo am ci làmb kon moom da nga koy mérito jox ko ko toog, ndax moom a jur teg ci bogal ma li ma doon, nangu ko tamit, gëm Yàlla ci aussi. Man tey gii nii sama yaay moo ma may courage, barki Alxuraan avant tout. Man su ma demee ci lam daanu sax, su ma ñëwee wax ko ko dama yaakaar ne moom day mer, mais da ciy kontaan. Nee na ma xale bu ndaw la, rirandoo moo la yóbbaale rek, mais moo taggoo sax bore, ndax say moroom ñu ngi nii di jàng ba léegi. Yee kon boo daanoo dangay sant Yàlla, xale bu ndaw nga, lu ci kanam rawul bot. Kon dama koy sant di ko gërëm, aw ma fayam barki Alxuraan. Ak bépp sama yaay nekk ci àll bi tamit aw ma seen fay barki Alxuraan. Di nuyu waa Dionewar au passage, sama gaayen Pape Jame ak gaay yi ma dalal foofu. Sama yaay naa aw tamit aw ma fayam. Bi ma nee Dionewar chaque ngoon ndogu moo jógee lu mot fu ñu jógee par exemple ba suñu kër chaque ngoon, kon aw ma fayam. Ak ñoom adoli gars yi mafia yooyu, mafia bi yëpp maa ngi leen di bëggee, waaw.
Capitaine, ñu bëggoon xam sa relation ak ñi nga xamante ne ñooy waa écurie Ngoundiane.
Sama relation ak waa écurie Ngoundiane tamit relation bu rafet la rek, bu nice. Xam nga ay mbor moom bu ñu bokkee gis-gis rek, bokk lu ñu bëgg, dañu neex a ànd. Te relation bi tamit ñun ñëpp xam nañ suñu bopp, ku nekk xam nga fi nga yem sa morom doo ko dépassé, te da ngeen ànd am jàmm quoi. Loolu mooy relation bi, ndax àdduna amul solo, kenn xamul.
Tey jii nii bu leen làmb boole woon, di nga bëri ak ñoom?
Waa lamb loolu jotagul sax, loolu jotul moom wax ci yàqu wax la, yaakaar naa ne.
Mais on sait jamais, man tey làmb mën na leen boole ngeen dem ba war a bëri tey, est-ce que boobaa di nga nangu wala?
Arène wala mbapat?
Ci manti doon.
Par exemple man ni ma toll nii ak ni ma sosee, par exemple waa Ngoundiane Pour ma am combat ak doomu séeréer bu dëkk Nguñaan dootul yomb, ndax Nguñaan dama fa am ay supporters, comprendre nga? Te par exemple tey jii nii nit ki gars yi ñoo dëkk Nguñaan supporter ma, ma dëkk Fissel. Tey jii nii su ma amee combat ak ku dëkk Nguñaan mu nekk rek koo xam ne daf maa supporter ba combat bi taxaw, après moom fu muy feete rakam wala ku mu supporter.
Ah non, mais loolu du ci dara, loolu du ci dara. Dañuy gis ñoo xam ne dañuy dëkk Parcelles faral Balla Gaye, ñu dëkk Guédiawaye faral Modou Lo, loolu du dara.
Waaw, mais nekkul ne change yi nit ki da ngay gisanteeg moom ngeen toog di waxtaan à chaque fois ngeen di déggante téléphone wala WhatsApp, boo bëree ak rakam rek di nga yàq lu bari te loolu jaru ko. Kon nag arène bi bari na ay mbor, olof yaa ngi nii, mboru arène yaa ngi fi, ñoom laay xaar.
Ñoom tamit ci arène bi lañ bokk de.
Waaw, dëgg la, dëgg la, lu jot yomb daal incha allah waaw.
Lu jot yomb. Kon maanaam su ma la déggee daal mooy maanaam yaakaaroo làmb mën na leen boole, te même bu leen làmb boole woon yow pare woo pour bëre ak ñoom.
Waaw, bàyyil bu lamb boole ñu rek waaw.
Mais yow xaaroo làmb boole leen de, dafa mel ni est-ce que du lan affaire ragal la wala lan?
Kan? Non, man boo ma gisee sax xam ne du ma ragal.
Ah, mais ni ngay waxee dafa mel ni da nga leen ragal.
Non, man moom à chaque fois ku ma jox émission tamit damay wax ay waxu ragal, ndax par exemple ni may communiquer ak ni may waxee mënuma si dara nag, mënuma kaa changer moo tax waaw, mais du ragal, ragaluma kenn si.
Mais en tout cas daal question bi moom joxoo ma réponse de.
Ban question?
Question bi ma la posé, ndax tey bu la làmb boole woon ak mbëru écurie waa ñu nekk écurie Ngoundiane di nga bëri ak ñoom, répondre lu leer.
Man déedéet.
Doo bëri ak ñoom. Kon bàyyi ma jàpp ne danga leen ragal.
Non, amul problème.
Waa capitaine, ba tey ñu continuer, nan nga gisee làmb Ngoundiane? Gis nga yéen seen réussite ci biir làmb ji wala?
Lambu Nguñaan suñu réussite ci biir lambu ji, lambu Sénégal wala lambu Nguñaan?
Làmb bi pour yéen arène bii nii gis ngeen ci seen réussite dem ba nekk roi des arènes yéen ñii.
Man li ma gisutoon réussite ci arène bi mbapat sax, bu ma ci gisutoon réussite man damay continuer école, ndax école yaakaar naa ne réussite mu ngi ci te foofu la gën a noobulee. Mais lu mu yeex moo tax mënuma kaa xaar, ndax daa am lu bari lu ma war te sama yaay li may defal lii man instant bi mën naa wax ne mag naa, am naa doole, lu mbër jël ci làmb mën naa kaa jël bu ci Yàlla andee. Moo tax ma bàyyi jàngu dugg jàng daa métti, par exemple boo amul jàppale te aussi à chaque fois xel ngay demee, mais lamb doole la ak Yàlla dogal nga mën ko ak ñaanu waajur.
Sa parcours ci làmb ji, fi nga jaar ak ba fi nga yegg si ni nekk xale bu tuuti mais am tur ci biir làmb ji, loolu capitaine mystique la wala mën a bëri?
Non, du mystique, du mën a bëri sax.
Lan la?
Lu Yàlla dogal si man la. Man jàpp naa ne man nu ma mel àdduna rek wala lu ma am àdduna wala lu ma ñàkk, loolu Yàlla da kaa dogal rek, ndax li lu Yàlla dogal amul. Man sama grand laa nekkal, xëy na Yàlla moo dogal ñu may dëgg foo xamante ne kenn dëggu leen fa, kon loolu du monin, ndax bu dee bore mënuma leen si bore, ndax samay grand lañ, ci ñoom laa xool ba doon bor instant bii nii. Kon su ma amee tur bu ñu amul tamit man du ma toog di ndamoo di naan mënu bëre la, mais nag telewu ma bëre, mën naa bëre waaw.
Mais si waat dafay nekk mën a bëre wala mu nekk mystique wala lan? Amul, am na benn bu ci nekk moom.
Waaw, man nag sans lamb, sans lamb, sans lamb laa wax de, ku ma gis rek daf may bogal boppam te Yàlla rek tax. Sans lamb waxatuma naa nag lamb ñëwaat ci nga war a am ay supporters, nga war di bégal gars yi moo tax. Te xam nga man moom man awma problème ak benn mbor, lamb lañ saq, buñ duggee ci lamb ji ay temps la rek ñu def ko yëfu Baay Faal, bu jeexee jeex na. Buñ tasawaatoon tamit da nga yaakaar ni maak ñoom duñ bëre, dañu toog di waxtaan di naan ataaya. Man noonu laa jàppee lamb, sport warul takkale, daa war di boole. Te ci àdduna loo war di def nii te mayu la nit ñi moo yeboo nga bàyyi ko, ndax nit nit ay garabam, mais nit tamit nit mooy garabam. Yow foo ngay liir loolu, nekk mbor di conseil sama moroom mbor yëpp, nekk mbor taxul nga doon dof. Lu lay boole ak nit ñi te nga nekk mbor da ngaa war a xam sa bopp. Mbor du commentaire làmb, dañ koy commentaire làmbam. C'est comprendre nga, mbor du commentaire làmb. Yow boo toogee fu ñu commentaire, man foo de bu ma toogee fu ñu commentaire làmb sax man damay jóg dem, ndax mën naa wax juum te wax, comprendre nga, voilà.
Capitaine, ba tey ñu continue, ñu bëggoon xam sa staff tey jii nii, boo leen amee, boo amee combat boo xam da nga war a dem bëri ji, ñoom naka lañ lay taxawoo ak seen préparation combat naka lay demee?
Mais ñoom dañ maa gëm, même bu may daanu ñoom duñ ko gëm, barki Alxuraan. Te man tamit ba bu may daanu duma ko gëm, ñun daañ rek lañ gëm billaahi. Te staff bi tamit ñoom xam nañ làmbu te xam nañ ku ñu yor, xam nañ ku ñu taxawoo. Man mën naa wax ne borom jom laa, Buñ ma ko waxalul tamit, man naa ko waxal sama bopp, ndax xam naa sama bopp bu baax. Loolu la. Mais ñoom tamit ay góor lañ, wax dëgg aw ma seen fay, ndax supporter rek daa métti. Waxatuma laa nga ñëw taxawal nit ki wala ngay ànd ak moom wala nga toog di yuuxu. Dangay comprendre naaj bi daa tàng, supporter yi ay 3 heures la ñuy dem stade, ñii di def seen xaalis te doo comprendre. Ñu am ñoo xam te lañ bëgg te doo leen xam. Sa comprendre nga li may wax? Kon nag lamb daa métti, mais nag comme moom la ñu Yàlla jagleel, mënuñ si dara, dañ koy gëm rek ba keroog lu ñu doon lu ñuy doon, loolu lañ gëm.
Am na solo, capitaine. Ñu bëggoon xam tey jii ñan ñooy sa ay naataango ci biir làmb ji, maanaam sa ay adversaire yoo war a mën a bëreel ci biir arène bi.
Waaw, lamb bi mën naa wax ne man maa fi ëpp adversaire. Man mën naa bëre ak ñëpp ñu nekk ci lamb yëpp, samay naataango lañ, samay adversaire lañ, waaw.
Mais ñàkkul ñoo ci mën a cité.
Non, man du ma cité mbër. Man xale bu ndaw laa te maa ngi si yoon. Staff bi tamit ak ménagère bi mu ngi def lu ko war. Père Bada bàyyi naa ko ci loxoom, moom xam na combat bu jaaru si man, xam na ñi ma war a borel. Tey gii nii Sénégal gii nii, mbor boo toog cité ko ñu ne Mbisaan def maa pare lu yàgg. Kon nag ñemetuma toog di cité kenn. Waaw, man damay nekk si li ma war a nekk, entraînement, di xaar combat. Bu ñu ma nee am nga combat, ma dem bëre ji, loolu rek laay xaar.
Macha Allah, am na solo. Kon tey jii daal pare nga ti bu adversaire bu la mënti jox mu leer la kii ni mën nga bëri ak moom, yow amoo doo delloo avance daal maanaam.
Man maa ngi ci grand combat après Tabaski, mois d'août lay doon. Waaw, man awma problème adversaire, moo am sama problème, awma problème adversaire. Tey gii nii man ci làmb ku ma mos a gisanteel pour ñu bëre, moom mooy daw, mais du ma daw. Nekkul tegu ko fenn nag, maanaam ci lu nekk si man ak li ma gëm. Man yaakaar naa ne soo bëggee doon mbor, da ngay daan ay champion. Wax bu la gënee après ci kanam sa avenir day compliqué. Wax ju la gënee laa wax de. Voilà, mieux vaut nag jëf gëne la. Yow nga ñàkk sa laayeef, bëri ay combat yu métti yu tar, combat derby, boo gënee nag gaa yëpp mën a gëm ne kii jàmbaar la, champion la, mais wax du ma gëne, waaw.
Ñu bëggoon xam rek, capitaine, est-ce que Fissel am na ay champion, ay ndaanaanum làmb?
Fissel, waa Fissel am na ay champion, am na ay ndaanaanu làmb, mais par exemple naa ñaaxaat waa Fissel, ndax maanaam suñu garaay yi ñu fi jaar di doon bëre, waa mën naa wax ne mën nañ bëre, amoon nañ gabari bi te nekkoon nañ si. Mais xam nga ñoom dañoo jékki-jékki ku nekk xam nga am problème wala situation àdduna bu tax nga bàyyi bëre, sa carrière amoo si dara loo xam ne mën na laa jëriñ ci làmb. Xam nga loolu daa metti. Ñoom suñuy mag lañ, gis nañ loolu, ñun ñooy seen rakk yi. Kon avant tout sama génération ñu dëkk Fissel ak sama mbokku mboor yi laay wax, ñu jëlee ci ñooñu par exemple, ñu xool ñoom lan moo leen tere nekk doon mbor. Comme ñooy rakk yi, ñu bàyyi si loolu xel, moytu loolu, nekk si lu ñu war, xam lu ñu bëgg, ba keroog lu ñu am ci làmb wala ñuy doon lu ñu doon ci làmb. Waa di nuyoo waal nag mbor Fissel yëpp au passage. Di wax par exemple man foo demee, xëy na mën naa wax ne par exemple Fissel instant gi Yàlla man la fa teg, ma doon jiitu ci làmb te xale bu ndaw laa. Loolu Yàlla moo ko def, mënuma leen si dara, Yàlla moo dogal loolu. Mais faw de am ñoo xamante ne xam nga loolu du leen neex, man mënuma si loolu dara. Te man yéenoo ma kenn lu bon, man du ma def ci kenn lu bon, du ma wax ci kenn lu ñaaw. Man sama bopp laa jàpp, xam li ma xam. Kon nag waa Fissel, lu kenn nit ki di def, ñaar ñoo ko gën a mën. Man par exemple maa ngi dugg ci àll bi di bëre ji ñàkkante, su ma amee ndam ni Fissel laa koy andi, keneen tamit bu gënee bu amee ndam Fissel la koy andi. Kon mieux vaut ñun l'union qui fait la force. Loolu doole bi mooy ñuy ànd di dem di wuti di indil Fissel, mais pas par exemple waa Fissel toog di xuloo seen biir wala di boolewaat ay mbori wala seen rakki, loolu amul sens. Te àdduna gii nii mën naa wax ne daa jeex ba pare, kon nay rafet rek, kenn xamul, on sait jamais. Waaw, àdduna moom yëfu Baay Faal maan rek, nekk si li la war, loolu laa ci xam, loolu laay conseillé sama gaayan yëpp.
Maanaam yow da ngay def appel di woo waa mbëru Fissel, champion yi nga xamante ñoo fa nekk, ñu booloo doon benn, jàppoo nekk benn say, ndax gis nga ne ñoom ay champion lañ.
Waaye champion lañ, ndax ay borom jom lañ. Xam nga entraînement daa métti, waxatuma laa bëre nag. Ku jël saakam tamit, xam nga amaguñ ay oto, amaguñ dara, ñun ñëpp amaguñ ay oto, amaguñ dara ci làmb. Dañu jël suñu saak yi, jël taxi wala dugg tataaw buntu Pikine, jëlaat oto. Parfois sax duñ jaar APS dem bëre ji ci àll bi. Pour lan? Lu ñu am nag suñu bopp lañu ko amal.
Ak ñu ñu jege, mais maanaam ndam bi ndamu Fissel la. Buñ toogoon tey gii nii nag, ay xale yu ndaw, buñ déggee Fissel ci site rek wala ci internet, ci lu ñaaw lañ koy déggee wala ci dégâts, loolu def ñuy metti. Kon mieux faire ñu reyante ba ñu dégg Fissel ci loo xamante ne jàmbaar la, ndax nekk ay xale yu ndaw dem di ñaqante ji, di dem ci yeneen dëkk yi, di jël ay drapeau di indi Fissel. Loolu suñu fierté la, wee fierté waa Fissel la war a doon. Ñuy dégg seen dëkk ci loo xamante ne liggéey la. Man kon nag nañ jàppale booy yi, nañ jàppale booy yi. Booy ñu ngi def lu leen war de, barke Alxuraanu Karim, ñun ñëpp ñu ngi def lu ñu war.